الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا غريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. واقبل به نصري هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واكفني الرجيم. وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. ثم عليهم ليات إيمانا قد صعب الإسلام والإحسان.
Voilà, daanaka yéen li ngeen di def ci Jazbul Murid tey, di génn di xool dëkk bi ngir won ko ña nekk Sénégal, moom la ñii itam di def. Ñii ay allemand lañ fi, ñii ay allemand lañ, fii lañ nekk ci dëkk bi, waaye ñoom dañ ne bu ñuy génn di doxantu tam, li ñuy doxantu di xool nii rek mën nañ ko fixer sur image. Moo tax ma gis leen ne ñii kat yor nañ ay quelques caméras yu xaw a sophistiqué. Bàyyil ma laaj leen yan façon caméra lañ yor, ndax lii mën naa nekk tam sunu njariñ. Looloo tax tukki baax, parce que booy tukki di génn comme université la rek, looy génn di gis rek da nga ko war a jàng. Kii ñii war nañu ay photo léegi yuñ def, ñi ngi ko defee ci dëkk bi. Dañuy génn di xool lu ñu gis mu rafet, ñu jël ko fixé ko. Photo yi may woon yaa ngi ko gis, ma di ko xool, Mohamed Ali laa njëkk a gis, ma kontaan ci lool. Moo tax it ñoom it ñu am ci mbégte lool. Leeral ma caméra yiñ am ak yan résolution la caméra yi am ak njariñ yi mu am. Loolu moo tax rek tukki baax daal, tukki daal ab école la rek. Der fragte nach den Bildern, die ihr aufnimmt und so. Wofür braucht ihr das?
Also wir beide haben Journalistik studiert.
Ah, okay.
Und weil wir Journalistik studiert haben, haben wir sozusagen uns auch unsere Leidenschaft dadurch haben wir uns das gefunden für uns. Und halt auch im Studium auch gelernt. Ne? Und deswegen wollen wir das immer umsetzen, um zu üben und auch die Perfektion dann zu erlangen. Ne?
Waaw, mu ne ñoom ñaar journalisme la ñuy jàng, moom lañ jàng. Moo tax tey comme ci seenum jàng dañ ci jàngale ni ñuy filmer ak affaire yooyu, ñu bëgg a jël seen njàng moom tam def ko muy loo xam ne dañ koy doxantuwaale. Jàng nañ ko, xam nañ nu ñuy filmer, xam nañuy kii, ñu di génn di ko wër di ko def pour. Er fragt, ob es ja, Aufgaben sind, die ihr im Rahmen des Studiums macht oder sowas, oder macht ihr das mehr für euch als Hobby?
Es ist tatsächlich ein Hobby. Angefangen hat es aber natürlich mit einer Aufgabe im Studium. Ne? Also wir müssen Collagen von Fotos erstellen. Und deswegen, also hat sich das dann so ergeben. Also es macht auch einen riesen Spaß, das zu machen. Ne?
Okay. Seid ihr fertige, habt ihr schon fertig?
Ja, wir sind auf jeden Fall abgeschlossene Studenten.
Ah, okay, okay.
Ja. Wir sind fertig. Wir sind Journalisten sozusagen.
Ah, okay. Nee na moom pare nañ seen njàng, ay journaliste lañ léegi, waaye lee dañ koo jàngoon, ci seenum njàng la tàmbale woon, ñu di ci defi exercice. Exercice yooyu nag mujj nekk ba nekk loo xam ne day nekk lu ñuy def chaque jour quoi, bëgg bu ñu génnee di ko doxaale, seen passion la en quelque sorte ci français. Nee na ich muss das in Deutsch sagen.
Das ist immer dieses
Er bedankt sich und will euch natürlich nicht ganz aufhalten.
Danke, und, das ist für uns wirklich eine Ehre, auf jeden Fall, dass wir mit den Menschen hier, mit den wunderschönen Menschen hier auch mal ein bisschen reden können. Ne?
Ich meine, wir sollen das nutzen und vielleicht deren Adresse, E-Mail oder Website geben, dass ihr auch guckt in deren YouTube, um zu sehen, was die machen.
Also subscribe, subscribe, ne, das ist wichtig.
Ja, dama ne ko léegi comme Yàlla ñu dajale fii, léegi li ngeen di def yéen it da ngeen leen di jox seen web, seen kii, seen adresse email ak seen kii YouTube pour ñoom it comme ay journaliste la ñu xool ci gis liggéey yi ngeen di def. Voilà, édifice bi moom mooy li ñuy wax Rathaus bu Hannover. Rathaus mooy mairie. Mairie boo gisee bâtiment bi, ñun buñ ko gisee day mel ne lu màggat ci ñun, mais ñoom ñu ngi ko tuddee seen Rathaus bu bees, maanaam mairie bu bees, parce que mairie bu màggat bi dinañ fa egg. Moom comme ni ma leen doon waxee rek, dëkk yi, dëkk buñ ciy tudd 1000 atam ëpp na ko. Donc fii ci biir, li tax ma bëggoon leen ko wan mooy boo duggoon ci biir fi mu ne da ngay gis dëkk bi biñ koy door a créer ni mu meloon, te mooy ni dëkki Europe yëpp di mel, maanaam dañuy def jàkk ci digg bi, mooy li ñuy def seen église, nit ñi def marché bi ci wetu église bi, nit ñi ñëw dëkk ci wetu kii boobu, ñëw dëkk ci wetu église boobu. Li ko wër en général dañ koy def am pax, wàqi ko def ci ndox pour bu njëkk dañ doon bañ ku leen di attaquer. Moom lañ doon def fii. Buñ ci duggoon fi mu ne dañ leen won loolu, won leen tam li nga xam ne ci Allemagne daf ko màndarga mooy ñaari guerre yi, parce que guerre bu mujj bi dëkk yu mel ne ay Hannover yi ak côté yi dañ ko bombardé woon ba dara desatu ci. Fi mu ne buñ duggee ci ville bi dinaa leen woon peut-être ab église boo xam ne dañ ko fee bàyyeendi ndax nam meloon, niñ ko bombardé woon noonu lañ ko bàyyee ba tey ji, pour xamal nit ñi ay wiy jóge ci guerre. Boo demee Berlin di nga gis lu mel noonu, ay bâtiment yoo xam ne ci digg ville bi lañ nekk, kenn defaraatu ko pour nit ñi buñ ko gisee xam ni guerre amul njariñ, jàmm rek moo am solo. Fii itam ci ngay mën a gis itam liggéeyu Allemagne yi, parce que boo gisee niñ rasé woon fii ak léegi ni Allemagne mel raw ci Europe, nga xam ni ñiy wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale na leen ci côté liggéey. Ñun tam buñ fi nekkee ñu jàng fi liggéey. Waaw, liggéey loolu loolu la. Man de moom laa gis ne ku ñëw fi Allemagne war nga ko fee jànge, parce que loo fi gis bu taxaw fi fii, ñun ñi fi yàgg xam dëkk bi, histoire dëkk bi tuuti, dañuy gis bâtiment yoo xam dañuy xam ne ah, kii bâtiment bi après guerre bi lañ ko fi def rapidement. Boo gisee fii hôtel maritime la woon, yii mooy yi nga xam ne ay années 70 ak yooyu bi nga xam ne dépassé nañ bi guerre bi jeexee 1945, ay 1950, kooku ci la ressort Allemagne bi jóge. Biñ defee Marshall Plan, xaalis duggaat ci réew mi, nit ñi liggéey, xaalis am, ñu commencé tabax. Tabax yi nga xam ne dañoo nekkoon après guerre bi, ñun dañ koy xàmmee. Tabax yi nga xam dañ koo gaawtu comme yu mel ne après guerre bi dañ koy xàmmee, ak tabax yu bees itam da nga koy xàmmee. Mais lépp li nga ciy jànge mooy liggéey rek. Bu nit ñi àndee liggéey def ci jàmm, lépp luñ bëgg mën nañ koo am. Waaw, parce que ay nit dong la ñoom ñii. Biñ demee ba seen dëkk bi rasé, dara nekkatu fi, Américains yi toog waxtaan ne ñii il faut ñu dimbale leen. Dañoo def plan boobu ñuy wax plan Marshall, dugal xaalis ci dëkk bi. Biñ dugalee xaalis ci dëkk bi, jox ko nag, teg ko ci loxo yoo xam dañoo nangoo liggéey, après réew mi dox. Mais ñun ñii ci Afrique it am na xaalis baa ngi ci àdduna si disponible, bu loxo yu set jëlee ko, ñi koy jot it nekk ñu nangoo liggéey, mais amul problème, dañ ciy génn. Dañuy dem. Gis nga, moom laay wax journaliste biñ dajee léegi, ne ko nag ñun Afrique ab jamaa la boo xam ne buñ poliragul la. Ab jamaa la moom, ku nekk ku am xel di xalaat xam ne Afrique ab jamaa la buñ poliragul. Donc nañ ko polir. Ñun ñi nga xam ne mi ngi suñ loxo, nañ xam ne Yàlla defal nañ jamaa boobu, ñu góorgóorlu amu ngëm. Looloo tax man ma gëm Maam Cheikh Ibra Fall, ndax liggéey la ñu jiital, nekk taalibe Maam Cheikh Ibra Fall, ndax xam naa ni ngëm googo ngi foofu. Boo amee ngëm googu nag, nangoo gëm ne liggéey rek mooy jariñe, amu ngëm tam ci diine, parce que Allemand yi itam li ñu rawee Européens yu bari mooy diine daf fee am doole. Waaw, église bi daf fee am doole. Donc diine dafa am solo ci aw nit. Gëm Yàlla, gëm ne di nga dee, gëm ne dëgg rek moo am solo, gëm ne waroo di fen, waroo nar, waroo sàcc, gëm ne li ngay dunde da nga ko war a ñàq, da nga ko dafa war a xalaal. Loolu dafa baax ci nit. Li ci des nag mooy liggéey rek. Waaw, liggéey ba jóge fi, te loolu la ñu Maam Seex jàngal. Looloo tax ñun moom dama naan Allemand yi ay Baay Faal lañ ne moom buñ leen dugaloon bañ gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy ñooy les premiers Baay Faal du monde. Waaw, xam naa ni am na sëñ bu ne woon Américains yi mooy ay murit, waaye Allemand moom mooy ay Baay Faal. Waaw, loolu moom mooy loolu. Waaw, gis nga maanaam dëggu gi nekk ci Allemand yi. Xam nga Allemand moom Sénégal boo fa dëgëree tuuti sax ñu ne Allemand la. Man sama baay Allemand lañ ko doon tudde.
Ndax ñeme dëggam ak Baay Faale gi. Waaw, Baay Faal la woon, amul woon lu mu ragal a wax nit ci bu dëgg jotee. Waaw, politiciens yeeg ñëpp dañ daan ñëw, mais mënuñu koo ker ndax Baay Faal la. Fuñ ko doon wooyee tam dañ naan Baay Faal, mais tam ñeneen ñi dañ naan lii waaye allemand la. Donc ñoom ci seen bopp Sénégal xam nañ ni maanaam dëggu, nangoo liggéey, jubal, waaw, mooy Baay Faal, mais mooy allemand tam. Allemand buñ koy wax Sénégal, luñ koy waxee dañ naan dafa dëgër. Mais dëgëru Sénégal mooy ku bariwul njoblang rek, ku mën a njoblang di kii nii di wiiri wiiri, moom duñ la wax jamais allemand nga. Ki ñuy wax allemand mooy ku dëgër, ku dëggu, li muy wax nit ñi da koy wax ak pëstéef, li muy def it da koy def ak pëstéef. Loolu dañ naan hii kii allemand la. Man ñii sama classe gi bu may wax Sénégal dañ naan kii allemand yàq nañ ko. Mais loolu nag mooy li nga xam ne moom la maam Cheikh def ci ñun tam: dëggu, nangoo liggéey, ànd ak pëstéef ci lépp. Booy wax nga wax ko ci pëstéef, booy jëf nga jëf ko ci pëstéef, looy def nga def ko ci pëstéef. Te pëstéef boobu lañ soxla pour suñ réew yi dox. Waaw, loolu mooy maam Cheikh Ibra Fall. Donc man moo tax ma ne ñii moom, wax dëgg Yàlla, moom koo ci jàpp, parce que Yàlla moom gëm nañ ko, yonent Yàlla Insa gëm nañ ko, kenn ëpp leen lu gëm ci fii ci Europe. Waaye nañ góorgóorlu di waxtaan ak ñoom ba dugal ci seen xel tamit yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar leen nag ci yoonu maam Cheikh Ibra Fall yi ñu nekk taalibe. Ñii moom ay Baay Fall lañ.
بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبتين هب لي في دنياي ما أخرايا النور والعلو والمزايا بحق طلحة وبزبير وحق سعد نجني من ديري وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتن وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد بحق عبد الله ناجي العم أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله ناجي عمرا عني فدابا ما يجر ضررا وبابن مسعود وجاء ابن سلام قني البلاء وضر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جلي في دارين بالنورين.
Waaw, sëñ Mamour Ndao, xam nga ni gannaaw bi ñu dundee bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ñoo ngi nii tey nag xëy ànd ak sunu jëwriñ Serigne Sidi Diop, mu doon bisu doxantu. Waaye sëñ Mamour, lu yéeme, ñu ñëw si place boo xamante ni ni ko nit ñi di gisee si fond bi sunu ginnaaw, place bu neex noppalu ko, bu féex lool. Sëñ Sidi, fii mooy ban place?
Fii mooy place bi nekk ci wetu mairie bu Hanover. Lii ñu gis ci bâtiment bii ñu jàkkaarloo mooy mairie Hanover. Place bii mooy place bi nga xam ne dafa nekk ci ginnaaw mairie bi, ñu def ab restaurant fee nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di man di jëfandiku ci restaurant bi, di mën a toog fii di féexlu ak yu demee noonu.
Place bi de xanaa dañ koy xel rek, xel dañ koy xool rek, xel dem si njaareem. Kii de moom jekk na lool si xur woowee. Di fàttali mbokk yi ni xur wi nekk foofee ca njaareem ca ginnaaw, jamono ji yëpp ngeen ko doon gis si télévision yeeg si réseaux sociaux yi. Moom mii Serigne Sidi Diop moo initié xur woowu, ànd ak ay mbokki taalibe yu volontaire ngir nag ñu daal di koy nettoyer. Waaye dafa mel ni place bi may gis, sëñ Sidi, mu itam yëpp mooy place boobu mel ni place bi wala mu raw ko.
Mi ngoog loolu, sëñ Alioune Badara, gis nga fii boo ko xoolee, li may wax rek, loo fi gis ay garab, am ndox ak ay banc. Waaw, loolu nag amu ci lenn loo xam ni boo ko waxoon tey ku nekk njaareem waru koo mën a toppatoo. Ay garab waa njaareem mën nañ koo jëmbat, am ndox, barab boobu ngay wax noonu di ko tudd ci kër gu mag ci pàkkub sëñ Touba bi, ndox moomu Yàllaa ko fa def.
Mooy vallée du Sine, ndox maa nga fa toujours, buñ ko bëggee buñ ko bëggul, ndox maa nga fa. Aw xur la woo xam ne at mu nekk ndox dafay nekk. Donc Yàlla indi na fa ndox. Garab nit ñee koy jëmbat ba Yàlla di ko saxal, nit ñi di ko toppatoo ba mel nii. Xeer yi ak béton mën nañ koo liggéeyal suñu bopp. Sees yu ñu toog ak ay banc, nit ñi mën nañ koo defaral suñu bopp. Donc lu mel nii, buñ ko bëggoon, mën nañ ko defaral suñu bopp. Liy changé rek mooy décor bi. Fii nga gis nii muy bâtiment bu rëy bi, ñun nañ jàpp ne mooy jumaay Sëñ Tuubaa jam ñu fa defal. Lii féete nii lépp nag nekk loo xam ne ñun buñ ko bëggee mën nañ koo defar suñu bopp. Vision bi du leneen, na nit ñi ci seen bopp ñiy génn, muy yéen ñii, parce que li ma leen wax mooy tukki am njàng la war a nekk. Tukki ab université la. Boo génnee nag, li nga gis muy lu baax, da nga koy yóbbu sam réew. Ni nga koy yóbbu sam réew du problème mu xaalis de, problème mu vision la. Dugal ci bopp nit ñi ne buñ ko bëggee mën nañ ko defar seen bopp, parce que lii du lenn lu dul toppatoo ko, bañ a sànni mbalit fépp. Xur woowu nekk foofu, ñu xob bi ko, téye ndox mi. Bu ndox mi Yàllaa ko fay indi, ñu téye ko, jël sunuy kanaara def ci ak sunuy ginaar, def sunu ay banc. Buñ bëgguli banc, ñu def ay case yu ndaw wala ay kii yu ndaw, ay rond yu ndaw, def fa suufu beeñ, nit ñi di fa toog di jàng xasida, di sikka, di def leneen, di doxantu. Lii mën nañ ko, sëñ bi, nañ ci jóg defaral ko sunu bopp. Mais bu dee ay milliards la ñuy laaj ak loolu, loolu du régler problème. Problème bi, pas-pas bi ci nit ñi la war a jóge. Ñu bëgg a liggéey, ànd liggéey, defaral li nga xam ne mën nañ koo defaral suñu bopp, ñu defaral ko suñu bopp. Yàlla jàppale ñu ci.
Lan moo la inspiré si xur woowu tey ba nga jël initiative def ko ni nga ko def tey? Tey yaakaar naa ni ab ndorte la.
Voilà, xur wi dafa am histoire bu bari. Man ci sama bopp am naa ci histoire, parce que foofu laa doon dox di jóge Kër Seex di dem école franco mouride. École franco mouride, xam nga ku nekk xam na ko, mooy école boobu ci kër sëñ Balla Coro Mbàkke, ñu defoon ci deux premières classes pour fexe murid yi di jàng français. Benn classe bi ñu ci jàngale arabe, benn bi français, bëgg murid yi ñu attirer leen ci école français. Man foofu la ma sama baay dugaloon, may jóge Kër Seex di jaar ci xur woowu di jànge foofu. Kon xur wi xam naa ko. Mais xur li ko njëkk dafa nekkoon jàkkaarloo ak buntu këru sëñ bi. Waaw, buntu kër sëñ Touba bi la jàkkaarloo. Te ku nekk xam na ne ku bu sëñ maam Cheikh Ibra Fall jógee woon kër Seex di wuy ji sëñ bi, foofu la doon jaar. Loolu moom histoire wane na ko, réalité yi wane nañ ko. De l'autre côté aussi, buñ gënee gëstu, ñee nañ ne fa kër gouverneur féete woon ak fi sëñ Touba féete woon, bu doon gouverneur, sëñ bi doon na jaar foofu di dem ci gouverneur. Ensuite sëñ bi ci boppam da doon doxantu côté yooyu, parce que ku nekk xam na ni fa CMT ba nekk, fa la sëñ bi njëkkoon a wàcc. Moom moo doon doxantul boppam ba gis pàkk boobu. Kon foofu sëñ bi doxantu na fi, dox na foofu fépp, place boobu dox na fi. Donc ñun ñu gëm sëñ Touba, fonk sëñ Touba, bëgg lu baax, jumaay sëñ Touba mu def ko foofu. Kon périmètre bi wër foofu fépp dañ ko war a def ba àdduna si di ko gis. Ñi nekk ci kaw sax buñ tiimee dañu war ne waaw, fii fan la. Loolu mooy sama pas-pas, moom mooy sama bëgg-bëgg. Ma di ci woo nag waa Njaareem yëpp, di ci woo taalibe yi, di ci woo sax ku dul taalibe, parce que sëñ Touba dafa dépassé. Gaa yaa ngi koy wax ci kii, dafa dépassé rek ñu naan ay Jurbelwaa ak ay taalibe yi Baay Faal wala taalibe yi Murid. Sëñ Touba ab patrimoine universel la, te lim ñu defal foofu patrimoine universel la boo xam ne ñoo ko war a fonkal suñu bopp ba ñi ci jaww ji sax di ko gis. Waaw.
Tey jii ngir implanté foofu lu mel nii, yaakaar naa ni ni nga ko waxee sànq, lu yomb la. Ndax jar na ay xaar état wala xaar fa ay décideur politique wala nangam?
Jarul xaar état, nit ñi ñoo war a am seen pas-pas, ànd ko nag ak état. Parce que ñun defuñu lenn ngir xeex état wala xeex keneen. Dañoo bëgg ànd ak askan wépp, ñuy seet lu baax di ko def, di ko yëkkati teg. Looloo tax man fi mu ne doo ma dégg ci politique, parce que dama ne luy politique, kii taxaw ne day politique dafa taxaw ne dafa bëgg a def lu jariñ askan wi. Moom moo xam bu ko defee Yàlla xam na, bu ko deful Yàlla xam na. Te ñun ñëpp dinañ mas a dee. Ku ci wax loo xam ne defoo ko tam, bu subaa bu la Yàlla duma, yaa xam. Boo defee lu baax it, bu la nit ñi tàccoo ak buñ la tàccuwul, Yàlla xam na dina la fay. Loolu moo tax ñu war a ànd ñun ñëpp di def lu baax, bàyyi saagante bi, xuloo bi, ànd liggéey. Buñ àndee liggéey, loolu duñ ci nekk état, dañuy tàmbali. Looloo tax man ma tàmbali. Bi ma tàmbalee, damaa ñëw fexe ba sama mbokk yi nga xam ne man naa leen, sañ naa leen a wax, ñoo xam ni samay mbokk lañ, samay famille la, ma wax leen ko ne leen yéen it indi leen seeni am di jàmm, Ñëpp ñëw, sëñ kii Maamun ñëw na fa, ñeneen ñëw fa, ñu def ko ay dimanche yu bari ba fàkk fa lañ fa mën a fàkk, continuer tam di liggéey. Fi mu ne ñu ngi xalaat ci naan dañuy def association, duñ def association. Maa ngi ciy xalaat nag, parce que dama ne pas-pas bi moo ëpp association, pas-pas bi moo ëpp lu nekk. Nit ñi ci seen bopp ñoo war a xam ne dañoo bëgg lu baax te mën nañ lu baax, ñu bañ koo nekk ci kenn. Ku am aw këyit woow, aw perméable boo war a sànni, nga bañ koo sànni, téye ko ba am fu mu méngoo nga def ko fa. Ku am mbalit booy tuur, nga seet foo koy tuur. Boo ko doon denc wala nga di ko def leneen, lakk nga def ko. Ku nekk bëgg lu baax, bëgg yu baax yu ndaw yooyu, buñ ko boolee mooy indi lu rëy li. Voilà, parce que ni ma ko waxee rek, fii du ay leneen lu dul garab ak ndox. Ndox mi Yàlla indil nañu ko, jox na leen ko ni garab yi indil nañu ko Yàlla. Buñ seetee garab yi méngoo ak barab yooyu, ñu jëmbat leen, mais buñ leen toppatoo day rafet. Ah, leneen nekku ci sëñ bi. Ah, man nañ ko. État bi tam yaakaar naa buñ ko tàmbalee, il faut mu jàpp ci, parce que dañuy fekk si. Bu nit bëggee lu baax, ñëpp fekk si. Sëñ bi tam daf ñu ciy fekk si, parce que ku nekk nekk ab sëriñu murit wala sëriñu Baay Faal wala sëriñu leneen, xam nga ni toogaay ba sëñ Touba toogoon Njaareem, xam nga rôle bi Njaareem am ci yoonu murit. Kon nag wax dëgg Yàlla, bu waa Njaareem ñoom it taxawee bëgg lu baax, ñëpp dañ leen ciy fekk si. Nañ ko ànd rek.
Te bu ko Njaareem réussir, Sénégal gépp ko réussir. Te it am na yeneen gox yu mel noonu si biir Sénégal yoo xamante ni lu mel nii war nañ ko fu mën a def.
Mi ngoog, man je ne suis pas régionaliste, je dis tout simplement, dama naan Afrique nañ tàmbale exemple li ñuy wax ne nit ki bu tàmbalee këram, këram set, yar ak njabootam, dem ci dëkkam, dëkkam set, nit ña nekk ci dëkk ba am patriotisme, jubal, mooy loolu mooy dem ba egg cim réew, loolu mooy dem ba egg ci continent. Ñun li ñu tas ci Afrique mooy dañu am ay accident dans l'histoire. Amoon nañ ay problèmes yoo xam ne tas nañ sunum réew, rey nañ sunuy buur, kàngam yaag ñëpp ñu jële leen fa, bibliothèque yi, borom xam-xam yi ñu taal seeni xam-xam lépp ñu tuutil ko. Léegi nag li ñu war mooy defaraat loolu. Defaraat loolu bi nag, ku nekk yaa ngi koy tàmbalee ci sa njaboot, tàmbalee ko sa kër, tàmbalee ko sam réew, mu dem ba war Afrique pour jamaa bi nga xam ne Yàlla jox ñu ko, ñu won ko àdduna. Man nañ ko.
Ñaari baat nga fàttaliwaat ko sànq, wax nga lu am solo, nga ne tubaab yi fii soo fi ñëwoon place bi rek daanaka yàggul, guerre bi da ko ravagé woon, waaye gis nga tey jii ni ñu ko defaat ak yeneen place yu ni mel. Exactement lan la ñu war a mën a copier si ñoom, bu dee sañ nañoo copier si?
Waaw, mën nañu liggéey, parce que guerre bu mujj bi xam nañ ne 1945 la jeex. Waaw, ñun ñu ngi naan 1960 lañ am on sun indépendance, mais Allemagne gii loo fi gis mu taxaw fi tey, après 45 la. 1945 bi fi nit ñi paree ci ñoom, dara taxawatu fi. Maanaam réew yi, dëkk yi ngay gis, Allemagne ci boppam dara taxawatu fi, lépp ci suuf la nekkoon. 1945 ak tey ñu ne moo fi réew mi ëpp doole ci Europe. Mais loolu lu ko indi? Ah, ak Yàlla envoyé fi ay malaaka ñu di ko def. Nit ñi ñooy teel a yeewu, jubal, di liggéey. Li nga xam ne dafa jëm ci askan wi, ñu jox ko askan wi. Li nga xam ne dañ ko war a defaree réew mi, ñu defaree ko réew mi. Lekkuñu ko wala ñu di ko delloo ci yeneen banque. Fii lañ ko téye, liggéey ko fi ba réew mi def nii. Loolu nag, loolu lañ war a jàng ñun ci ñoom: ay yar, teggin, bañ a yàq, bañ a fo, di teel a jóg, di liggéey, di dundee li nga xam ne dañ koo liggéey muy lu xalaal. Loolu mooy li nga xam ne moo am fii. Loolu lañ war a yóbbu aussi ci sunu réew yi. Buñ ko yóbbuwul, dañuy nax sunu bopp rek, duñ dem. Loolu moom mën nañ koo jànge fii, te ñi ñu ko jàngal tam mag ña. Mais pas-pas boobu mag ñi amoon nañ ko. Dëkk yi ngay dégg ñun ci suñ gox yooyu dañ naan daaru fii, daaru faa, daaru fële. Mais loolu lu ko indi? Sëñ bi moo jëloon ay nit, tërbiya leen bañ tërbiyu ba def ci ñoom li mu war a def, yóbbu leen ne leen samp leen dëkk. Dëkk yi ñu sampoon, bañ fay dem, teen amu fa, dara amu fa, ay kilomètres lañ daan dox pour wutim ndox. Te léegi dëkk yooyu ay nit a nga fa ne. Donc bu ko ku nekk bëggee ci ñun, ñun lu tax ñun ñu bëgg a nangu ne mag ñooñu ñooñu war a ëpp Pastef? Pourquoi ñun duñ jël ay engagement di créer ay village, di dem ci village yi di fa bay, di dimbale nit ñi, di dimbale suñu bopp, na ko mag ña doon defe? Buñ ko defeewoon tey jii, maanaam dinañ dem. Mais problème bi mooy accident de l'histoire bi ñu am. Colon yi dugg nañ ci suñu bopp yi, yàq suñuy bopp. La ñu mag ñi doon jàngal, ñu dindi ko ci ñun ba respecté tuñ ko, toppatuñ ko. Moo tax it ñuy Dox nii comme i bëy rek, xamuñu fuñ jëm. Mais nañ delluwaat ci njàngale mag yi, duggaat ci ñi loolu ñu wanoon, pas-pas bi nekkoon ci mag ñi. Kon dinañ mën a defaraat sunum réew. Jàng ci ñii nag, ñii buñ ñëwee ci ñoom, jànguñu ci ñoom diine, parce que xam nañ ne bu doon diine jarul may jóge Njaareem. Ah, kuy am xam-xam ci diine yaa nga côté yooyu. Manoon naa toog Njaareem jàng fa lu ma fa bëgg a jàng ci mbirum diine, waaye fii dama fee ñëw pour jàng fi liggéey, xool ni ñuy doxalee. Loolu ñuy doxalee tam du ma ko copier 100% Njaareem wala Sénégal. Da nga ci yóbbu li gën, voilà. Parce que ñun it am na lu gën foofee loo xam ne ñoom ñii soxla nañ ko, ñu di leen ko jàngal, parce que ñun ñëpp la Yàlla yemale, ñoo tolloo tolluwaay, ñoo ko kii ca suñu Borom, waaw, ñoo ko yemle ca suñu Borom. Waaw, bi may daan neele mooy rek yéen moom dama leen di wax dee leen génn rek di xool lu ngeen xool lu baax lu nekk, wan leen ko waa Sénégal. Waa Sénégal it ma di leen xamal ne man nañ lépp, ndax ki ñu topp mooy sunu Borom, te sunu Borom mën na lépp. Nañ jàpp ci moom, di wute ci moom, di teg ci moom, après lépp dina baax.